Macky Sall nag mu ngi ci caravane ca banlieue bu Ndakaaru, Pikine ci misaal, ak Adiya Talla ngir TFM. Adiya, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Fu ngeen toll ci Pikine?
Fu ñu toll nii, ñoo ngi ci route des Niayes bi jëm fi nga xamante ni mooy Yëmbal. Bi ñu jaaree fi nga xamante ni mooy marché Zinc na, li ñu nemmeeku rek mooy que ni nit ñi takku nañu lool, génne seeni pancarte di tàccu kii di xamante ni mooy Macky Sall, di candidat deuxième tour bi. Muy nii nag di wéyal yoonam, di def benn caravane rek. Nee na dina wër banlieue bi yëpp. Fi nga xamante ni mooy marché Zinc, nee na lu mu fay génne comme kaddu, nee na bu fekkente ni maître Abdoulaye Wade di nekk adversaire am, bu fekkente ni gis na mbooloo bi nga xam ni moo nekk ci ginnaawam, war na jël bagage am muy génn fi nga xamante ni mooy palais, moom ak pouvoir bu libéral bi yëpp ñu dem seen i yoon. Alaaji Assane nag, balaa ñuy yeggee marché Zinc, bi ñu jógee kër Macky Sall, jaar nañu Colobane la ñu jaare. Bi ñu jaaree Colobane nag, jaaykat yi fa nekk, yi nekk Colobane yi yor seen i table, dañ koy créer li nga xamante ni mooy attroupement boo xamante ni bu spontané la, kenn pare wu ko. Dañu forcé Macky Sall ngir mu taxaw, ngir mu wax ak ñoom. Macky bi mu yeggee foofu, dig na leen ni que bu fekkente ni maître Abdoulaye Wade dafa àndoon ak ñoom, waroon na gestu ci li nga xamante ni mooy incendie bi fa amoon. Wax na tamit waxu incendie bi amoon Kaolack, nee na ba tey amul benn enquête bi fa am. Bi mu ñëwee tamit jógee foofu, jaar nañu Pàcc Lambaay. Bi mu ñëwee Pàcc Lambaay, ñi nga xamante ni ñoo fay yëngu, dig na leen tamit ay centre de métier, muy maçon bi, muy plombier bi, muy menuisier bi, ñoom ñëpp dinañu gën a performant ndax dinañ leen former ci métier professionnel yi. Fu mu toll nii nag, caravane baa ngi wéy. Bu ñu jógee Yëmbal, fu ñu war a teeralee rek mooy fi nga xamante ni mooy Yoff, fi benn association bu tudd Antar moo ko fa war a gàttandu ngir amal fa benn meeting à Jassane.